Asalaamaaleykum téléspectateur u Dental TV, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar comme nuñ koy faral di baaxee di defee saa su nekk. Nee naa leen Sista Kumba ngeen di àndal ci seen émission 15 minutes avec mon star. Tey nag sama plateau dina ala daw mi parce que dama dalal ñaari ndaanaan, muy Bamba Thiat ak Mor Alizé. Bu ko defee dama koy daal di bàyyi mu daal di nuyoo. Bamba, nuyu naa la.
Fay naa la Kumba, di la wax si loo nekk bàyyi yaa ngi si jàmm. Tey nag dangaa invité ay ndaanaan doomu réew mi ñëpp soxla barkent bi. Bamba Thiat nga invité ak Mor Lissa, xale yi xew si jamono. Nee naa la dina métti, dina yàgg, barke Serigne Saliou, ndax nee naa la ndaanaan bu sàgganee nu naan xelam, mais ndaanaan dina naan si ndaa su bëggee fanaan. Te ay ndaanaan nga invité, barke Serigne Saliou. Mor Lissa ngi sama doom yaay, dëgg neexul.
Bu ko defee de dañuy daal di jox Mor Lissa mu daal di nuyoo. Mor, nuyu naa la.
Waaw, maa ngi lay fay Sista Kumba. Waa du sant Yàlla, di gërëm sama yaay bu baax a baax a baax a baax, du nuyu tamit waa télé bi. Tey nee naa la Kumba, tey fii dina métti, dina yàgg, ndax Bamba Thiat nga woote, te Bamba Thiat boo ko woowee mu ànd ak seexam Mor Lissa ñëw, tey fii dina yëngu tarkaala. Nee naa la tey fii dina métti, dina yàgg, dina fundang lii laax.
Bamba, bu ko defee da ngay wax téléspectateur u Dental TV yi nga xam ne ñoo lay seetaan kan mooy Bamba Thiat.
Waaw, Bamba Thiat benn Baay Faal la, di doomi Mboro. Jóge Mboro ñëw Ndakaaru pour aar. Dëgg neexul, ñëw Ndakaaru nag fekk fi samay nit, ay Mor Lissa, Baay Faal yi, ñoom ñëpp ñu yaatal ma. Dëgg neexul. Taxawaalu taxuma fee ñëw. Dama fee ñëw pour gëstu, pour am xam-xam. Dëgg neexul, Bamba Thiat doomi Mboro la. Li may def nag su ma ko defee Yàlla Xalil Mbaay la. Kooku moo ma tette si aar, jàngal ma aar. May la junni nag, jàngal la ñu amee junni moo ko gën. Xalil Mbaay, Mbaay daane Mbaay, kenn du moom. Chéri Fama Thiam, kooku tey nu ma mel tey ginnaaw Yàlla moom la, barki Seydina Mohamed. Bu lëkk lekki olom na ko gërëmee coy. Nee na la garab ku fa jaar guddi xam la muy meññee, ñàkk danga faa jaar bëccëg. Kooku mag ñee ko jàngal, muy jàngal ndaw ñi. Guy gu daar la, kenn du moom.
Ñu bëggoon nga wax ñu kañ nga dugg ci li nga xam ne moo di bongo, ban année la?
Waaw, bongo maa ngi si dugg ay 2005 yooyu. Ànd ak see Xalil Mbaay. Te dara ñaawul. Rëccu ma ni ma doon duggee si aar de. Barke Seydina Mohamed. Tey boo nee Ousseyn Mbaye ni am ndaw ni Vienna di nga ni Bamba si aaru bongo. Ndax dama ko teg fu leer, dama mbappat.
Lan moo la ci dugal?
Bongo. Nee na la kenn du nàmp soow gàll bineegar. Ñun ay doomu géwël lan. Suñ tëggul tooñ. Suñ wayul tooñ. Xadi Faal Mbaay mooy sama yaay. Dëgg neexul. Man damay doomu géwël, tëb ma tëb rek dugg si bongo. Dama ko doon.
Ñu bëggoon nga wax ñu ba xam jàng nga école wala jàngoo école.
Waaw, jàng naa école, mais aar moo ma yàqal sama njàng. Aar moo ma koy yàqal. Te rëccu ma tamit lu ma doon duggee si aar bi. Dëgg neexul Kumba. Ay doomu géwël lan, suñ tëggul tooñ. Barke Serigne Saliou.
Bu ko defee da ngay jox Mor Lissa ma daal di koy laaj. Mor, kañ nga tàmbali di fecc?
Waaw, man mën naa ne 2015 bi may nekk xale maa ngi doon commencé fecc. Mais sama maam bëggul woon quoi. Sama papa mi ngi Europe. Aar la doon def. Bi Yàlla may ko lu ma, mais sama maam moo bëggul woon. May nekk xale di ko def, mu jëm mu yóbbu ma daara. Ma dem Touba jàng daara. Mais teewul tamit bi ma demee di fecc. Sa ngoon ma jàpp dongo yi di leen yóbbu si àll ba, di leen jàngal fecc. Sëñ bi dem ba jékki-jékki sonn, woo sama maam ne ko kaay jël si sa doom. Mi ngi yàq samay taalibe. Si noonu ñëw jël si ma. Ma ñibbi si waat yeggali sama jàng. Mais 2015 daal, 2015 laa assuré sama aar. Si laa ñeme, si laa gëstu.
Kañ nga Tàmbali ànd ak Bass Thioung di ko fecca?
Ba 2020. Bass Thioung moom ba ñuy ànd ba dara du dara la.
Muy fan?
Asalem. Ndax Bass asalem la dëkk. Daan jógee asalem di ñëw Géejawaay di ñëw Pikine. Ma bëgg ko trop, yàgg kaa topp. Ba dara du dara laa yàgg topp Bass Thioung. Bëgg ko trop, muy cung fu ne. Te mu yàgg osé nag, da nga naan engagé tëggkat moom da nga koy engagé fay ko pour mu ñëw cungal la.
Dëgg la.
Ba dara du dara. Yàlla def mu génnee son, moom tamit fàttewul démb. Yàlla def mu génnee son, mu def buzz. Àdduna ñëpp naan Bass Thioung, Bass Thioung. Ak sama seex Fadal ñamax ñamaxi. Moom moo jàpp sama loxo. Yow ne ma fis kaay ñu nga ñëw ñuy feccal Bass. Ñu def loolu ba Yàlla def Bass dem ba bëgg ñu maam moom ba dem ba réew mi naan ñaari seex yi. Bu dem ba maag moom ñu niroo fecc niroo lépp ñaari seex Bass Thioung yi.
Ñaari seexu Bass Thioung yi. Danga koy leeral bam leer.
Kiliw Bass Thioung boo seetaan. Maram ak Fadel ñoo taxaw si kanam ñoo ko fecc. Fu Bass dem ñu lay àndal Gambie fu ne fu ne dem na fa ak Bass. Bamba mi nag moom bongo bi may def moom ko jàngal. Ndax fecc rek moom fecc rek moo nekkoon sama aar, fecc rek. Mu noonu fis kaay nga siy jàpp. Nii waaw su ma defu dara mu ne jàpp si su ma amee programme dem GIE ji. Lu tee ba tey te ba tey ji maa ngi moom a dëkk. Lii la.
Ok. Bamba, ñu laaj la benn question. Comme que doomu géwél nga te des fois doomu géwél yi du ñuy bëgg seen doom jaar fi ñuy jaar, ba xam bi nga commencé di bongo amoo ci benn jafe-jafe ak say waajur?
Waaw, bi may commencé bongo, xam nga ku mënta yàq day wax lu ñaaw. Daa am ñoo ñëw si paa bi di wax, ñi ñëw si mère bi di wax. Te li ñuy wax nekkul si man. Mais bi paa bi dem ba xam ni Bamba mi aara ko ñor te am na si fulaak fayda.
Ngeen xool caméra bi.
Daf maa ñaanal ma dem. Xool na xam ni man aar bi def ma si dara ñaax fayda, fulaak fayda laa si wane. Mu ñaanal ma ma dem. Dëgg neexul. Mais am na ñu doon bañ si commencement bi.
Bu ko defee danga ñuy may tuuti après ñu dellu si waat si question yi.
Ma yeex si antare Wey antare.
Ma yeex. Waaye su ma yeex see fu may toog.
Wee toogal te wax.
Ah wax.
Ah looy wax toogal te wax.
Waaye su ma toogee ku may waxal.
Wee waxal ku baax ku ngay gëm te war liggéey.
Hey ay ta Loolu dina Day reetaan.
Jaasi. Waxal jaasi. Damay kontaan sax damay neex.
Ay waa ñi bëgg bongo taxu te mën a.
Wee bongo yaa ngi nii.
Bëgg bongo taxu te mën a.
Bamba Thiat bongo yaa ngi nii.
Xoolal fi sa kuba. Xam nga ki nga dalal. Juddu ni poli fuur da du doomi fas ak mbaam.
Ñaari góor la ko jur mu jur ñettal leen.
Bëgg bongo taxu te mën a.
Wee bongo yaa ngi nii.
Bëgg bongo taxu te mën a.
Wax leen bongo yaa ngi nii.
Muy xoolal. Balla Maram ay sang maam Sadio.
Mam Jaara Buso.
Yeey Balla Maram ay sang.
Yeey Mam Jaara Buso.
Kumba takk sa fit. Sa yaay ñaanal na la.
Yee takkal sa fit.
Waaw waaw.
Sa yaay ñaanal na la.
Yow nee ko doom ji yaayam gërëm.
Sa biir kër ga kenn du ko yërëm.
Ee danga làkk Xoolal.
gërëm suba.
Mu yéen fas xamul la sa déeg ba, nag xamul la sa déeg ba, mbaam xamul la sa déeg ba, munaata xamul la sa déeg ba, moom muy nuuru basa bamba. Jonga ma nan la war a mel.
Jonga ma nii la war a mel.
Jonga ma nan la war a
Su melul nii ma tàkk si kawam nii la war a mel.
Kumba yaa mari mari nguune
buur ki nagam. Ki yëngu wala nguur ak làmbaay te kenn melu.
Hey jaami ñuuli yaa leen.
Yeey jaami xees yi yaa leen moom.
Yéen dooma laaj lu tax.
Lu tax?
Hey yaay la sàqal baay kenn du dem bala.
Yeey bàyyi ko sàkkal yaay kenn demul bala.
Kumba ko bokkalul yaay yaa ko gën baay.
Hey ko bokkalul yaay yaa ko gën baay.
Ay wàññi sa baay man seeni baay.
Yeey sa baay man seeni baay.
Sa baay man seeni baay. Ay wàññi sa yaay man seeni yaay. Yow nee ko sa baay man seeni baay.
Sa baay man seeni baay.
Sa baay man seeni
Yeey sa baay man seeni baay.
Ma ñëw ma ñëw ñëw.
Ah.
Aca dëgg neexut.
Attention, Kumba tey nga dee.
Macha Allah, lii dafa neex. Bu ko defee dañuy ñëwaat ci question yi rek, Bamba Thiat.
Waaw.
Léegi dañuy ñëw ci li nga xam ni mooy 3x 3x bi nga xam ni moom nga woy, nan nga ko inspiré?
Waaw, sa 3x damaa toog ak Baye Fall yi rek. Ñu Yàlla dama may xelum xalaat. Ñu toog di xalaat te luñ xalaat gars yi jël ko génne ko studio. Barke Seydina Mohamed. Ñu luñ xalaat rek gars yi jël ko dugal ko studio. Billaay wallaay, sa 3x la nag, loolu man maa ko wax. Am na ñuy wër naan ñoo ko wax, loolu man maay boroom.
Yaa ko.
Wally Seck, soxna ay dara lu mu doon si yow. Sa 3x la, saa yu la soxlaa nga wàcce Fatima bi. Muy toj àdduna nag. Xale yi di ko sinap di ko dugal TikTok.
Ba Waly jot si am ñuy wër ñaa ñoo ko wax, loolu man maa ko wax. Ànd seeg Baye Fall Mor Lisa. Dëgg neexul.
Lan la ñu mën a xaar lu bokkut ak 3X lu bees?
Waaw, ñun ñoo ngi liggéey, yàqamteeguñ suñu aar. Xam nga lu ñor wadd bokkut ak loo xam te ne xaayul sax nga gësam ko. Bu boobaa bu waddee boo ko lekkee da nga koy yàbbi ndax day weex. Dëgg neexul. Ñun yàqamteeguñ suñu aar.
Ba xam yaa ngi dem di jouer ci mariage yi ak ngénte yi?
Waaw, maa ngi dem si mariage yi di jàppale sama gaay yi.
Xool caméra bi.
Jàppale sama gaay yi di leen taasul, dëgg neexul. Mais ëllëg bëgg naa man sama yëfu bopp loo xamante ne fu ñu tuddee ndaanaan yi dinañ ma fa tudd. Barki Seydina Muhammad, ndax yàqamte wu ma sama aar.
Ñu bëggoon nga xam ndax yow ak Am Bongo am ngeen relation walla?
Waaw, am xaw ñoo miinante. Mais Ousseyn Mbaye ki tax ñu am Bongo, dama ko tëgg la fu ne. Dëgg neexul, nee naa la si aar boo ne Ousseyn Mbaye ni am ni Vienna di nga ni Bamba Thiat. Waaw, ndax dama ko teg fu leer.
Acca, bu ko defee da ngay ñëw ci 3X bi.
Waaw.
Bàyyi leen lu ma génne ngeen ko fuux te di ma xool.
Bàyyi leen fokkale. Fokkale baaxul fokkale.
Xoolal, bàyyi leen lu ma génne ngeen ko fuux te di ma xool.
Bàyyi leen fokkale. Fokkale baaxul kaaye fii.
Maa fi waxoon Wally Seck mu yee xoolal soxna Aïdara.
Lu mu doon si sa turaay si la saa yu la soxlaa nga wàcce Fatima coono bi nga sa gën seen Ah.
Yaagaay sa yaay. Coono yi sa baay.
Dëgg la.
Bàyyi ndee la mu ndaw.
Dëgg la.
Maa fi waxoon Wally Seck soxna Aïdara lu mu doon si yow.
Ay sa turaay si la saa yu la soxlaa nga wàcce Fatima coono bi bu sa gën seen Jaasi.
Xale yaa ngi nii. Xale yi namul dara.
Jaasi.
Xoolal Molisa xanaa kii da xamuma.
Kii da xamula.
Xanaa kii da xamuma.
Bamba Thiat kii da xamula.
Déggatee Bongo VIP.
Bamba ngi nii. Boo déggee Bongo VIP Bamba ngi nii.
Ay boo déggatee Bongo VIP Bamba ngi nii.
Boo déggee Bongo VIP Bamba Thiat ngi.
Xoolal gi dégg ma muuri ta ma muuri wérum ndaam sambele combaan ki bàkk woon damel.
Ma muuri
Xoolal sa xorom bëri bare su ma waxee ñépp kontaan ngeen ñëw ne dégg xayri ngoone ci laala saale mbaay mu yéen laaj leen ma fu ma jëm.
Bamba Thiat foo jëm?
Xoolal am laay wayal.
Cameraman
bi moom laay wayal.
Ah.
Am doom di yaayam gërëm sa biir kër ga Xoolal da nga làkk ngërëm.
kenn du ko yërëm. Ah.
Balla Maram ay sang maam Sadio.
Maam Jaara Musa Bamba. Cameraman cameraman.
Cameraman cameraman.
Mo cameraman cameraman.
Cameraman cameraman.
Mo cameraman cameraman.
Teral ndayam cameraman.
Am xoolal sigi di ma jàkk ma wax la ñaari baat.
Wala sooga dem ñëwoon.
Kal Kumba xoolal Bamba ngi nii.
Dëgg la.
Bamba Thiat ngi nii.
Xale bi.
Xale bu xew si jamono.
Dëgg la.
Tey fii liñ paaj.
Moo lii sa xoolal.
Ah.
Waxati ba mu yàgg damay way Ablaye Samb.
Sambeen bi.
Kooku Baye Mari Gay baayam. Seynou Bo yaayam Samb Ndëri Asa Mbaay Salo Moso Nguy Njaay sa jëbu ale baaba mooy borom Mboora Njaay.
Mboora Njaay.
Mooy borom Mboora Njaay.
Si mooy borom Mboora Njaay.
Naa way Xalil Mbaay Mbaay daane Mbaay Séeri Fama Caam dogo faali maa wa joor kumba sama yaay jaloor yow nii leen Xalil Mbaay Mbaay daane Mbaay.
Ay Xalil Mbaay Mbaay daane Mbaay.
Xalil Mbaay Mbaay daane
Bamba Xalil Mbaay Mbaay wu sama ndey tàccu ma tàccu ma yow. Tàccu ma tàccu ma yow. Tàccu ma tàccu ma yow. Xoolal ku tàccuwul ma jël sa xol dugal si Kumba mu lay bégal.
Ku tàccuwul jël sa xol dugal si Kumba mu lay bégal.
Ah. Waxal Kumba li noonu bëggoon dalu la may ne na waaw.
La noonu bëggoon dalu ko ma ne na waaw.
Kumba li noonu bëggoon dalu la may ne na waaw. Bamba
Ma ñëw ma ñëw a ñëw.
Ki jar kaay.
Acca, macha Allah, taar fakàlla li desoon si waxtu bi bëriwut te léegi mu jeex. Bu ko defee damay tàggatoo, daa di nuyu sama, daa di remercier sama sponsor leader muy Touba Medinatul Njurul mi nga xam ni dañuy jaay terrain, location voiture, terrassement, lépp ku bëgg da ngay ñëw fii ci agence immobilier Touba Medinatul Njurul. Bu ko defee nag damay daal di remercier sama sponsor leader bi nga xam ne mooy Sant Yàlla cosmétique, di remercier Alsaan mi nga xam ne moo fa nekk borom produit yu baax yi ak cheveux yu baax yi. Mi ngi fi nga xamante ni moo di Kër Massar si arrêt Jaxaay bi, en face.
Arrêt Jaxaay. Ku bëgg sa bu baax ak produit bu baax rek, da ngay dem foofu si Sant Yàlla cosmétique di Alsane Ndiaye. Maa ngi leen di remercier, di leen jox dig daje ba beneen yoon. Waaye nag fàttewu ma sama caméraman bu ñaawut bi muy Amjou. Nee naa ko moom dafa disponible toujours, foo ko woo rek mu daal di lay wuy. Dama lay remercier bu baax a baax. Nee naa ko ci jigéenu Awa Saw, maa ngi koy remercier bu baax a baax muy Amjou. Di leen jox dig daje ba beneen yoon ci beneen star.